Mbokki Gambia, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi, ñu ngi leen a nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Man maa ñëwati, maa kan ak suma càmmeñ di docteur yi mbëggeel, kooku may Pa Ousmane Diouf ak Sima Haidara ñoo ñëwaat di nag di leen yëgal nag bés bu mag, bés bu nara neex, di waxtaan gu nara xumbate dagan. Ma ànd ak suma càmmeñ googu di docteur yi mbëggeel, kooku may Pa Ousmane Diouf.
Love doctor de Pa Ousmane Diouf. Wax naa leen, góori Gambien bu jonge man la piraat. Ku ko weddi, waneel say feem. Sima Haidara teseeg man rek, maak moom ñu jàkkaarloo face à face.
Mu ne nag moom mooy docteur yi mbëggeel. Man dinaa ko won ne man jeeg piir laa, man dama jóg rek dundee mbëggeel, mbëggeel rek laa xam. Kon doog Pa Ousmane Diouf di nga xam ne nag man mii jeeg piir, jeegi Belgium, jeegi Gambia, jeegi àddina bi yépp, man lañ àndal. Di nga xam lépp dëgg la. Man nag Gambien yi jeeg yi yépp maa leen fi nekkal. Ñëw nag dal si kawi Pa Ousmane Diouf moom ak gaayam yi. Kon doog pare leen, dina mel ni mbaccum gerte laa wax de, dina mel ni taana biiri banaana ko dugga tarxiisu. Billahi Pa Ousmane Diouf, bu ma dalee sa kaw rek li nga xam lépp dëgg la.
Ñax du fa sax. Ku ko weddi, ñëwal jàkkaarloog ñun ci Valentine special, 7:30 p.m. Gambian time, Sima Haidara ak Pa Ousmane Diouf. Fii dara du fi ndoxe laa wax, dinañ def bundox pataas ba teppeeku.
Waaye nag buñ ci àndee nag dinañ waxtaan nag la indi mbageel ak na mbageel laloo, mbageel ñaata façon mbageel moo am ak naka ngay doxalee sa Valentine. Valentine bii dina mel ni mbàccum gerte, waxtaan bi dina garaaw, dinañ ci wax feem yu garaaw a garaaw a garaaw, dinañ ci jàngal, dinañ ci yeete, dinañ ci waxtaan, te dina mel ni nag football yi gumbo bii hors-jeu, mbokkante hors-jeu, parce que football yi gumbo la. Boo paree rek pare naa man ak yéen bési Valentine's Day. Feem yi dinañ génn de.
Sima rek ak Pa Ousmane ci Valentine special. Join leen ñu live and direct ci Gambian Talents TV ak every Monday at 5 p.m. Gambian time. Ñu indi leen sentiment show nag, lii xew ci kaw lal yi, lii xew ci ron lal yi, lii xew ci ruqa disket yi, ma ne li ne coppet ci wanag yi, ci saal yi ak ci cabinet yi. Sentiment rek ci Gambian Talents dina def bem dégg c'est bon.
Man jeeg laa, jeeg da koy wane, jeeg piir laa wax, da koy wane. Te man nag dama ko mat, demaguma fenn, bés bi jotagul sax ma solal la red and black te pareeguma ba bés ba. Pa Ousmane Diouf a man boo ci bugg a xam nag ak loo bugg a xam ci diggante bi, ñëwal on the 14, bési Valentine's Day. Ñun ñoo leen a teete, gunge leen ci bés bi, ànd leen ci bés bi, di leen waxtaanal, di leen jox ay feem, di leen dalal seen xel. Ku ci meroon sax dinañ dalal sa xel ba nga ba won la yoon ni nga koy doxalee. Te nag li nit ñi foog Valentine's Day ak nu mu ko doy doxalee, yi baax yi moo indi ak kër yi moo tas yépp la ñoo waxtaanee. Kon doog Valentine's Day à suivre ak Kër Sima.
Man de dégg naa ñoo ngi naan danga ma liggéey. Suñu waa kër nee nañu ma ali du neex, waaye xam naa ni li may fiir ci yow du lu ni mel. It's real love, baby.
Love? Are you in love? Have you ever met somebody that kills you? Have you ever known that particular person that is your ice cream? Oh my God. Are you in a mood to show love? Yes. Wan ko mbëggeel, mu wax la yow yaay kan. Ndax jabar la la bëggee, ndax xarit la la bëggee, ndax yaay yaayam, ndax yaay doomam. Yëpp si Valentine's special. Yow loo nar?
Toj fi tey lu ma nar a bari, Fat Samba, yëpp si love, yëpp si Valentine, yëpp si relationship. Tey kër gi du yomb.
Du yomba. February leen wax monti la love. Yow koo nopp?
Ñi may seetaan.
Ay man, laajte ma ki ma nopp.
Yow koo nopp?
Man Kadi laa nopp.
Ok.
Laajte ma kuy Kadi.
Kuy Kadi?
Mooy Kadi Samate.
Bettuma, ndaxte xale boobu moom foo toog danga koy waxantoo. Tey ku def lu baax rek ñu wax ko. Ba tey rek di leen wax ne Valentine spécial fii si Gambian Talents TV. Tey nag ñu na leen naa indil ki nga xam ne nii Fat Samba fii la ko def, waxtaan ak moom nag, waxtaani mbëggeel, waxtaani am solo, comme nuñ koy faral defaree rek at bu nekk.
Laajte ma lu tax ma indi ko.
Lu tax nga indi ko?
Xale.
Xale bi daa mën a sanse. Dafa yaru. Te ñu ne mbugeel yii la demal. Soo mënee sanse, yaru. Love without respect is meaningless.
Am jikko ju rafet. Góor yi nag buñ ko gisee si yow, dégg naa ñu bëree daw ñëw si yow. Est-ce que kat yi bëriwul fan?
Gars yi seen bunti kër ba.
Ah. Koy fees de.
Tey mu neex.
Tey dina leer nañ.
Aïda, duma ko ko bàyyee.
Man di duma ko ko bàyyee.
Tey rek mu xam ne ñu jóge la fi tey.
Duma ko may saala yaay ndeer.
Naka di ñëw su ñemeñee.
Na ñëw.
Kay duga sil.
Duga sil tey ñu Duga sil.
Soo ñemeñee duga sil. Ah, xale bi yegg si
nag. Gis nga fu mu génn. Pare nguñ sax mu génn ak ñun si reet.
Lii laa la wax. Xale sanse.
Waaye kontaan naa, jërëjëf Fatou Samba.
Nuyu neen la.
Thank you.
Ñëw bàyyi la rek nga wax askan bi yow yaay kan.
Well, yow kay moom introduce nga ma ba pare, kon man moom kay, I don't have much to say. Dama bëgg a nuyu suma fans yi di leen wax ne thank you very much once again for supporting me all the time. Suma Olof nag setut noonu, so dañ ko mix and blend like always, right? So man la waat Kadi Samateh, your fan, your miss, your model, whatever that you take me to be. And I am happy to be here.
Our miss, our model, and she's happy to be here. Are you in love?
Yes, of course.
With who?
With everybody that is watching me now. I love my fans, and of course, there is somebody special.
Who is that?
Nah, you know,
Nay leer. Nay leer. Ah, Fatou bëggul lëndëm.
Who is that?
Te Aïda bëggul lëndëm.
Nay leer.
Nay leer.
Waaw, boobu nag da ngeen ma baala ba Friday. Friday dinaa
kon na leer, na leer. Parce que dafa mel ni soo indee nit ñi, I am in a relationship, I love him. Waaye they will never tell you who is he. Because they have so many he's.
No, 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 no.
Yaa ngi ko bëgg a jaxase.
No, no. Yaa ma dugal nag, yaa ma dugal nag. No, moom maa dugal.
Parce que xam ne suñu waxee diw.
De, yaa ma dugal.
Ok, then wax ñu den kan la.
Yaa ma dugal.
Wax ñu kan la.
Non, xam nga lu tax bëgg maa wax kan la? Xam nga Val Friday la. So right now, su ma lifin naka lañ ko def, su ma annoncé right now, am na ñu bari ñoo xamante ne probably ñu ngi prepare pour ñu jox ma gift or something. Maybe gars yi mën nañoo cancel. So dañ maa baala naa xaar ba su ma receive gift yooyu noonu, su ma paree, after dinaa mën a announce kan la.
Ah kay, am na solo. Ma ne ko am na solo. Aida, tey ñu ne nag mooy monti Valentine's. Moo tax rek ma koy wax, Valentine's bi dafa yaatu. Jamono ji ñu bari bari ñu ngi ñoo seetaan. Ñu ngi wax nag tey fan la ñuy génnee. Man wax naa ko, janax day bari pax, muus day mun a wax ñeew. Ñun fu mu okka rek foofu la ñuy dem. Tey dëkk bi dañ dee wax ne rek su dëkk amee jàmm rek dañoo mun a dem. Kon nag jamono ji dëkk bi dafa am jàmm, ñu ne la Valentine's. Kadi, su ne Valentine's, lan mooy ñëw sa xel?
Well, soo ne Valentine, si man Valentine dafa deep. Naka la, xaw ma naka lañ di translate deep si Olof or whatever. Thank you. So pour man, every day is a Valentine. Because lu tax ma wax every day is a Valentine pour man, if you're someone boo xamante ne you are in a relationship, wala am nga jëkkër, wala you am nga boyfriend, nañ ko waxee noonu rek, am nga koo xamante ne da ngeen nobante, every day dafa war a nekk seen Valentine. Because love dafa nekk loo xamante ne bés bu nekk dañ ko war a celebrate. So Valentine is about celebration of love. Te koo xamante ne if you're in a relationship, it's not just 14th February. Boobu dafa nekk comme officially ñu ne tey moo Valentine Day. Waaye koo xamante ne you're in a relationship, da nga war a xam ne suma relationship bi, suma love bi, dama ko war a celebrate every day. So celebration of that love is what we call Valentine's. For me, I am celebrating my love every day and I'm celebrating everybody that is watching me because I love them all.
Every day is Valentine's. Moom moo ko wax de. How about soo leen xeexee wala ngeen xuloo wala ngeen tongoo?
Di si la bokk.
Waaye si boobaa, at that moment, will you celebrate the love? Because maa ngi ko meree, xuloo neen, slap na ma, paak naa suma bagage si dem.
No.
That moment is not Valentine.
You are right about that, but for me, that fighting, loolu yëpp si love bi la bokk. Because naka lañ ko dee wooyee, maybe I can use some kind of Mandinka stuff thing.
Si la bokk.
I ka ɲiŋ daa meŋ be daa kono, aha, i ka kuyaa le sometimes. So it's part of it. If that doesn't happen, xaw ma naka la, nobante bi du neex niñ ko bëggee. So it's part of it. Loolu moom kay si man, suñ xeexee si suba, I would make sure that balaa añ ji jot, time añ jot, that stuff is over. Jiboo nañ, and then we move on. That is what we call relationship. That is what we call love.
Kañ nga start celebrate Valentine?
Well, let me say fully, I have been, xam nga, time yi xale ak niñ dee celebrate Valentine, di jënd ay juice yi and all those stuff, di ko yóbbu. But really, really, when I really started celebrating Valentine, that was in 2015. Yeah, for real. Because I would say every day dama di celebrate Valentine, because 2015, that is when probably I would say I have that relationship that I really know what a relationship is all about. I was in a relationship, but in 2015, then that is when I really know the meaning of being in a relationship, the meaning of being in love, the meaning of Valentine's. So in 2015, I decided to say, yes, now I want to celebrate my Valentine's like everybody used to do, 14 February, everybody celebrating. Now, xam nga naka lañ ko di waxee sax. The question is, naka laay celebrate suma Valentine's?
We will come to that. Kon nag Gambia, yéen a ngi seetaan Valentine special, nu ma leen ko waxee, month February, lépp loo xam ne love la rek, dinañ leen ko indil. Bu leen daw fenn, ñun ñooy xale yu xew si jamono, te it ñoo leen a indil lu xew si jamono. Suñ célébrité yi dañ war a xam jamono ju gaay nekkee xale, naka leen daan defee seen xale yaa, jamono ju gaay nekkee xale, fan leen daan spend seen Valentine. Sa first Valentine, kan nga ko jox?
Da nga bëgg ma sant?
Waaw, waaw.
Kay, si la bokk.
Waaw, waaw.
Yéen nag, yéen nag, da ngeen maa isi live on camera, ngeen maa laaj kan laa ko jox.
Yes. Sa first Valentine, kan nga ko jox?
Ok. Waaw, léegi damay wax tur bi waaye duma wax sant.
Waaw, no problem.
Waaw, baax na, Omar laa ko jox.
Omar. So naka la meloon? Lan nga ko jëndal?
Oh, okay. So at that time, 2015, I don't know much about it.
Jeexal nga school la jeexaloo woon?
Jeexal naa school, that same year laa jeexalee school.
Ah, yow xale bu baax nga, ute nga maa si Aida ya. Aida bu nekkee nursing school la dem jox boy ba Valentine's card.
Ëpp na. Ëpp na.
Okay, let's go.
Time boobu noonu, most of the times nit ñi dañoo dem si gift shops yi, dañoo jënd ay big frame and every other thing. So man nag dama dem si gift shop bi, I bought a big frame, frame yoo xamante ne moo like the biggest frame in that shop laa jënda. But at the end of the day, dama xam ne dafa nekk koo xamante ne he likes the color white. So ma dem, because time boobu dama just jeexali school, so awma xaalis bu bari yooyu noonu. I just went and bought him a T-shirt, plain T-shirt, 100 dollars la jar. Ma jëndal ko loolu, and also bought him, naka lañ ko dee, slippers or something. Waaw, ma jëndal ko loolu and also jean.
Ñetta.
Frame bi moo ko loolu noonu nekk foo. Ma jënd loolu ba pare. Bu ma paree si loolu, ci laa dem jënda Don Simon juice.
Aha, kay. Five.
Ma jënd Don Simon juice ak this Mohamza, whatever. Ma jënd yooyu noonu, comme ay lekka yu sew and everything. I pack them all together and in the evening, sol sama dress bu gudda, téye suma pañe bi nag, dem. Dem ba foofu noonu, ma ne ko, "Happy Valentine." So it was so new to me and also. So mu jóg, but at the end of the day, bu mu ubbee lifin bi, he was so excited because what makes him excited is that other people would just buy, dañoo jënda just frame, wala ñu jënd ay lekka, dama day gis ñeneen ñuy tooga ay full package of dinner and other stuff, cake and other stuff, and take it there. But the fact that he is happy, it's ma jëndal mbuba bu ma ko jëndale, because he said those clothes, whenever he wears it, he will always remember me.
Yow
So that makes me happy.
Jonge. Te dafa xam fu mu koy jaar.
Waaw.
Pour mu mun koo fàttale.
Waaw, kay, xam naa ne mu ngi dem te yére bi. Omar, soo seetaan, delloo yére bi right now, moomatuloo ko. Jamono ji, is Omar still sa boss?
No, no, no.
No. All right. So that day, naka nga manipulate papa, mère, loo leen wax?
Well, that day, nu ma manipulate because lu xew, man suma yaay dafa over smart. Suma yaay dafa smart, suma yaay dina génn si suba, moom dina xam lu xew si dëkk bi yëpp. Dina ñëw nag toog di leen xool. Du bés boobu noonu, you will try everything, she will not sleep. So basically, man dama ko doon xaar pour su nelawee, ma mën a seet naka laay sneakee ma dem, because basically I was not going to spend much time. Dama bëgg a just dem rek ma joxe lifin bi, after ma dellu si. The rest ñu def ko si telephone communication. Suma yaay nag dafa ñëw toog si salle bi, taal télé bi, nangu da dem nelaw. Léegi xaw ma lan lay def. Ma ne ko ne dama bëgg a dem studies, mu ne ma tomorrow no school. Ëllëg school amul, so doo mën a dem studies. Ma ne ko dama dem studies, mu ne ma waaw. Ma ne ko ok, waaw, baax na, kon I want to go buy dinner. Mu ne ma xanaa doo lekka lifin bi? Mu ne ma ne ko déedéet, bi amandiyan ñeen te I want something different.
Waaw.
Mu ne ma ok, baax na, shop, this shop close here, it's very open. Dama dem ba foofu noonu, ma ñëwaat, ma ne ko ne shop bi dafa close, so fu mu nekk nii man awma lu may lekka, so dama war a demaat. Léegi xam naa ne dafa understand already. Mu ne ma léegi maa ngi laa jox 45 minutes. Kaay xool ma. Fii ba Gambia, suñ kër ba Gambia College. Da ngeen ñëwoon suñ kër. Suñ kër ba Gambia College. Dama daw ba Gambian College. Spend ma foofu more than 30 minutes ba ma àggee, because dama àgga rek jokko ko and all that. I told him because moom dafa understand suma situation at home. Ci laa daw si rek and then I went back home. My mom didn't realize. Probably moom realize na, wante she doesn't tell me because moom mag la. So moom maybe xam na ne ma dem, waaye she doesn't tell me anything. Ba ma ñëwee and then I did the whole thing and the telephone conversation and si ëllëg si jéem suma jéena bi yëpp nag si bëccëg la. Guddi you don't go.
So yow yaa ko jox, moom joxul la?
No, that day moom joxut ma, waaye 2 days after that daf ma yóbbu for a dinner and a whole outing and every other thing. Te daf ma jëndal some stuff, full pack of clothes and a lot of things mu jox ma in the same week. Man ma jox ko tey, and 2 days after that he took me out for a special dinner and bought me a lot of things and gave me.
A lot of things like?
Clothes, dresses, shoes, hair.
Kon yow sa far bi at that time borom xaalis la.
No, at that time lu mu nekkee, moom he was a teacher and also a student at the University of the Gambia. Te ka man I just graduated, so dañ ko dee wax sax ila dinaanu noonu lañ ma dee téye comme moom student, man student am la, because most of the times I'm carrying my school bag and following him like that. He was much more older than me at that time, but that is what I needed, because si man, love is not about you being in the same age with the person, but I need someone that is a bit older than me, because dama soxla koo xamante ne moom dina ma mun a may xel. Someone that could tell me this is good and this is not good. That is the person I need, not just all romantic stuff and every other thing, but I need someone that could advise me. For me, that is relationship.
Okay, so coming back to Valentine's, explain nga sa story bi yëpp.
Yes, 2015
bi. Amazing, 2015 bi.
Waaw.
Te xam naa 2016, 2017, 2018 bi yëpp. Brikama gars yi liñ commencé duñ ko jeexal.
Déedéet, I didn't say anything about that.
Xam naa leen, xam nga ma. Okay, coming back to that, te man Valentine's yi bari yu ma dee witness, maa si ñoom Fatou Samba ñoom ñoo dee dem yóbbu. Hardly nga gis góor yi ñoom ñu jël Valentine jënd fi frame and stuff ñu ko yóbbul seen jigéen. Why is it that? Why do you think that is happening?
Loolu dama teg ne dafa des si jigéen bi, dafa des the kind of relationship bu nga build ak yow sa far bi or your husband or whatever, because men are good, men are romantic as well. We will not just be biased here, but the reason why ma wax loolu mooy ne soo miinalee nit ki dara, foog nga continuer ko. Yaa ma understand? If you start a relationship with someone te Val ñëw na, first Val ñëw na, toogal. You can buy him something, but keep yours and wait. Am I understand? Relationship dafa nekk loo xamante ne da ngeen war a waxtaan. You make sure that everybody understands what I'm supposed to do. Yow, it's a Val day. Moom xam na ne it's Lovers Day. Man xam naa ne it's Lovers Day. Now everybody will be doing yokata. Now let's wait. Who is going to meet who? So yow mën ngaa dem sa ko seetaane man, you can go and then give it to him, but then you would keep yours. If I'm going to advise her, because man, I was the first that took it. But I can also tell people that they can bring it because they are supposed to bring it. Val is not something yoo xamante ne ñun jigéen rek a war a yóbbu, góor yi dañu war a isi ñun tamit. Waaye dafa des ñun foundation buñ set at the onset of the relationship. Si ñun la nekk. If you set a good foundation in a relationship, first Val ñëw na, yow nga yóbbu ko, and then you observe that moom isul ko, waxtaan ak moom after Val, laaj ko, yow lu tax Val bi yëpp dem, you don't give me anything or you did not bring it?
Dinaa la break tuuti. Mu ne ko dinaa la break tuuti. Lan nga foog moo waral lu mel noonu? Da nga foog ne xëj na góor bi dafa am ay jànq yu bari, ndax nobut la moo tax joxul la yow comme ni moo joxee ñeneen ñi? Am na góor yu koy def.
Waaw.
Am na góor yu koy def, waaye am na góor yoo xam ne dañ mel ni Abdou Ndiaye.
Loolu de dëgg la, comme noo ko waxee rek, góor yi tamit, ni ñu waxee ne, like, no matter how we said they are good, they also have a negative side. In fact, that is more because seen jànq yi ñoo dee bari at the end of the day. Am I understanding? So most of the times, Val Day sax, game yuñ dee play moo dee bari. Gars yi, game yuñ dee play moo dee bari because man dinaa nekk di prepare pour dem si moom. Fatou nekk di prepare di dem si moom. Ñima nekk di prepare, Mariama nekk di prepare. So if all of us are preparing, obviously moom du mun a jéem kenn. So nu muy def, dafa jox Binta time, mu jox Fatmata time, mu jox Ñima time, and this is how they play us. Without understanding ne ñun we clearly understand what is going on. Waaye gars yi dañ foog ne comme like we don't just get it or something like that. So nekkut góor yoo xamante ne, it's not that all men don't take Valentine. There are some men that are very gentle, romantic, and then they're so loving. So ñooñu dañ dee jënd seen Valentine every day. You don't need to go out, they will come and give it to you. Wala ñu schedule yoo xamante ne yéen ñaar ngeen jéena, ngeen dem am fun, and then they give it to you. But well, 95% of all men don't take Valentines because they're cheating on their girlfriends. This is the hard
Soo leen koy def, stop leen ko, bugguma ko koy def.
And then Fatou, soo gisee li tax bokk na si lu bari li tax góor yi maa si
Abdou Ndiaye.
Abdou Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen.
Yéen ay tooñ Abdou Ndiaye.
Te takkuloo jigéen boobu noonu, duñ dee ñemeñ. Parce que dañoo ragal a am ŋaam bu toj, wala siiñ bu génna, wala deret bu sooteeku.
Aida, laajte ko ndax gis na Valentine kuñ si dóor.
Kuñ si dóor.
Yee, loolu bari na. Laa ji la.
Danga ko witness yow sa boppa?
Maa ko witness, maa ngi nii taxaw. And I saw some cakes yoo xamante ne cake yi yaa ngi, man sax dama jël cake dog ko yóbbu ko suñ kër.
Fayda, fayda, fayda.
Waaw, fayda borom.
I wish ma witness loolu. Man duma dog sax, cake ba yëpp laay jël yóbbu.
Man de dog naa, bàyyi naa si yeneen ma dog suma, because cake yi dañ bari. Ñetti, xam nga, three different girls ñoo ñëw si moom noonu. Suñ koñ la dekk. So they all came. Unfortunately, moom dafa tegoon ne friend am yi dañ koo baak. So ñaari friend am ñu ngi toog si biti, ñu man maa ngi toog suñ bunti kër. Léegi man ak suma raka ñu ne dañ dem stroll si biti. So we were strolling and then the girl that was sitting with the friend outside get fed up. Xam naa dafa sonna toog, góor gi ñëwut. Léegi mu ne daay dem si biir check. Kii mu ne ko ne déedéet, bul dem, xaar ko rek, mu ngi ñëw, mu ngi wax ak yaayam. Mu ne ko naa dem foofu because yaayam xam na ma. So let me just go and then see him because man dama war a dem.
Wéeru na fu baax.
Boobu nag man ma déggee loolu, ma ne bàyyi ma dem ma ñëwaat. So ma dem dox ji li ma war a def ba pare, bu may dellu si waat, the other one also came, that is the third one. Fekk ku nekk si biir ak man ku ma gis si biti ak ku dellu, xaw ma naka, ku yokk si gaw, ku war a ñëwaat, nekkuñ benn. So kooku nag moom bu mu ñëwee, moom wasted time. Moom dafa dugga straight. I don't know how it started because nekkuma woon si biir. Waaye dama gis ne mooy ne gaa di tuur ay cake yi fële, di def nii, frame yi di toj. Everything was just displayed. Kër bi boy, doo xam sa noise bi fu mu nekk di jógee.
Ana góor bi?
Góor bi mu ngi si néeg bi la nekk. Dafa, naka lañ ko dee waxee sax, fan saram bu ko no, yes. He closed himself in the house and then the girls were just knocking and all the stuff. So at the next minute, ñoom ñettay, kii di fight kii, kii di def nii, kii di, man nag dama ñëw cut cake bi dem def ko si mbuus.
Yóbbu ko.
Yóbbu ko, because at the end of the day, boy, amul njëriñ. Su doon man la nag in that situation, su ma ñëwee ma fekka keneen mbaam fa keneen, damaa just dellu ak suma Valentine's bi rek.
Mus ngaa dem fekk fa kenn?
Déedéet.
Wax ñu. Yaa ngi si caméra te xam neen la. Am na koo mus a dem nga fekk mu.
Well, I don't want to disclose that.
Ah, mus nga am something like that?
Yeah, something similar to that, but that wasn't a Valentine, that was on a birthday.
Oh, on a birthday. And you cried?
No, because I am that type that doesn't easily cry. Man, I like to solve situations the way they come to me. First, dama dee cry, but I wouldn't want them to see my tears. Su ma ñibbee suma kër, dinaa jooy. But at that spot, I don't do violence, but dinaa ko solve in my own way. And I don't just leave without solving it.
Jigéen fayda, jigéen feeling.
Jigéen fulla.
So wax ñu Valentine's. Yow su ne Valentine's, ban colour nga si gën a taama ak yan colour nga foog ne su ko nit amee war na koo mën a sol ko Valentine's?
Well, sol naa red. Daala bi sax bañ naa ba def ko red.
Waaw.
Waaw. So fu mu nekk nii,
xool leen sanse bi rek, xool leen ko, xool leen sanse ba sa kaw ba si suuf, ah.
Fu mu nekk nii, the reason is, ñu bari, we've chosen red to be specific color for Valentine. Te man, I like red for Valentine, not because red is the only color that can be for Valentine, because xam nañ ne white, it's love. White is peace, and white symbolizes everything that has to do with love. Black to me is equally cool and it represents something powerful when it comes to love. So, but the reason why man ma dress in red today is because for me, red is what pops out when we talk about Valentine's. Because red is a color that explains everything in details, like in a black and white when it comes to love and everything. And the reason is, it's a color that suits men. Color bi daf dee jàppa góor, daf dee jàppa jigéen as well and all the stuff. So I believe ne ñaari couple ñoo xamante ne ñoo nobante or whatever, if they dress in red or something to celebrate their love, that is amazing. And for me, I like red and I would want to wear red on Val's Day, and that is why I'm on red today.
Yes! Moo bëgg a red, war a def red, def ko nii, kontaan neen. Yaa moom Val bi, ma ne ko moon bi yow leen ko jagleel. Jamono ji, suñ doon wax Valentine's, nit waroon laa génnee si bési Valentine, yow lan nga foog ne moo war a nekk sa cadeau, sa gift?
Oh, okay. Thank you. Tuuti ma laajte la lan mooy cadeau bi.
Yeah, let's go.
Alright, like, moom moo maa jox gift ndax man suma gift Moo maa jox gift.
Yow yaa ko, moo laa jox gift. Waaw.
Well,
am na yenn góor yoo xam ne dañ la dee laajte lan nga bëgg.
Lan nga bëgg,
yow waaw. Lan nga préfère, sa góor mu laajte la, ndax yow nga toog surprisingly mu indi la something?
Man dëgg-dëgg I like surprise, because lu tax ma like surprise, man surprise lu munta nekk dama ko dee appreciate, because I know that that thing is from the heart. So but lu tax tamit duma dee like pour wax ko ne lii laa bëgga. Soo ma laajtee sax, the reason is, no matter how much you love a person, no matter how much you know a person, you cannot know everything about them. So xamuloo at that instant yow looy bëgga ndax moom he's in a position to get you that. So that is why most of the times moom su ma laajtee sax, "What do you want as a gift?" I would say anything from a gentleman. So anything that comes from you, su nekkee sax burger sax dinaa ko lekka. And then most of the times, man suma surprises are not article wise, because man, I am just that type of person yoo xamante ne I like to be surprised. Man, you can just take me out, And said, "We are going somewhere," and just take me to a very nice environment and a cool place. I like environment yoo xamante ne dañ quiet and then the view is nice and all the stuff. Man, that alone could be enough for me as a Valentine gift. Like, you take me to somewhere very cool, even if you just get me a drink, dinaa appreciate loolu, and I will never forget that. Yeah.
You're on record.
Yes, I know.
Going back to Valentine's, li nga nekk di explain ni yëpp, men are romantic. I give out my frame. I give out my gift.
Gift.
I was out with him for dinner. He bought me clothes. He bought me this. And people know that yaa ngi yëngatu si wàllu Miss. Soo doxee rek nit ñi kontaan. Loo def nit ñi kontaan. And people have been asking, is this lady still a virgin?
Okay, now that's a deep question. You want to ask me that, and we're already on record. Fine, I got no choice but rather to answer it. Well, it's a deep question. I would say yes, because I was married. So note it. I am not a virgin, but because I was married and I lose it on my matrimonial bed when I was married. So that's it. Yeah.
So you were married?
Yes, I was.
When do you plan to marry?
I was before the pageant gets into national to internationals. Yes, but that was another story of its own.
Yeah, a lot of people believe that during Valentine's, to show somebody that you love him, you know, you have to, you know, go deep with him. Some people would even ask for your chastity. Others will tell you, "All right, I just want you to show me your love." And, you know, they want to go deep with you. Don't you think people should try to factor this reason? Because Valentine is just a day, and love is every day, just like you said.
Yeah.
Don't you think nit yi war nañoo bàyyi xel bu baax si loolu?
Loolu dafa nekk loo xamante ne I like that question because lu tax, few days back maa ngi jox waxa ak suma xale yi yoo xamante ne, because I do have some girls yoo xamante ne dama leen dee train. I told them Valentine is approaching, because man, I'm just that very open person. Dama dee make sure ne what I don't want for my little sister or for myself, duma ko dee, I just speak to you about it. Si yow la das loo bëgg a def, it's left to you to do it. But I just spoke to them. I told them that, well, Valentine mi ngay ñëw. And then waxuma ne I know it all, I don't know anything, but with my little experience, I know that men are not good. I'm sorry for the language anyways. Men are not good because Valentine, comme noo ko waxee rek, some people try to take advantage of it. Advantage of it in a sense that dañoo jël xale bu ndaw yoo xamante ne yow yaa ngi koo date, and then you are far more older than the person. But because in the name Valentine's, you want to sleep with the person. Because, you know, for them, if they tell you that, "Show me that you love me," they are showing me that you love me. Comme pour nga wonal gaay ne you dang leen nopp, it's about you having sex with them. Sorry for the language. Or it's about you giving yourself to them. But I told them, anyone who told you that, the person doesn't love you. Anyone who told you that, ku la wax loolu rek, kooku nobul la. Kooku doesn't like you.
Sure.
Yeah, because I remember I had an encounter like that before now, like years back. But what I did to the person is, dama dem ba foofu noonu, we were just chatting, but something like this, comme noo waxee ne mu ñëw. Mu ñëwee rek, ma ne ko, "Really?" Mu ne ma, ma ne ko, "You have a sister?" Mu ne ma, "Waa ne waaw, am naa sisters." Ma ne ko, "Would you want someone to do something like this you really intend to do with me, with your sister?" Mu noppi, waxut dara. Ma ne ko ne, "I'm asking you a question." Waxut dara. Ma ne ko, "Well, if you tell me yes, then I will not hesitate to do it. But if you said no, then that means you want me for real." Mu ne ma, "Really, dama rus." Ma ne ko, "Déedéet, waroo rus." Ma ne ko, "This is to tell you that, you know, Valentine is not about that.
Sure.
And secondly, relationships are not even about that. Men are supposed to support women. If you want them, boy, yónneel guru nga takka ko. That is just it. But then this Valentine Day is when most of our young people, young xale yoo xamante ne they are underage, even teenagers, get pregnant.
Sure.
Doo dee xam sax naka la am happen, and because they are dating men yoo xamante ne, góor yoo xamante ne they are 30 times older than them. But if you are 30 times older than them, it is both sides faulty. You as xale, you're not supposed to, you know, date someone that is far, far that older than you. But you, yow mag yoo xamante ne yow yaa nekk di date xale bi tamit, you tamit, you are supposed to understand that she's just a kid.
Yeah.
If you love her for real, nurture her and then get her to be your wife one day. And then you have the whole right to do whatever you want her to do.
Su la neexee daytime, su la neexee guddi, yaa xam.
Anytime.
Yes.
Gambia nii rek la moo demee, wax neen leen ko. Month Valentine's la nekk, moo tax it dañ leen a indil special edition yi Valentine's. Te it nu leen ko waxee rek, Valentine's lu mu ëmb dafa bari, waaye show bi daf fi nekk ku jàngal leen. Yaay yi nga xam ne nag ñoom du ñuy génn, yaay yi nga xam ne du ñuy toog di jàkkaarloo ak seeni doom, tey nag dinañ leen jàngal. Miss Kadi Samateh leen am, a top model in the Gambia, one of that model boo xam ne ñëppay waxantoo miram, su taxawee rek nga gis ay da lay gis bidiw.
Taar ngay gis, Fat Samba. Ba tey rek di wax ne Gambian Talents TV, Fat Samba moom ku taxaw ak moom fay, nu ma ko waxee, tey Valentine la, tey nekkul bi si tooñante.
Kan mooy sa Valentine?
Waaw, ñi may seetaan ñooy suma Valentine.
Déedéet, déedéet kay. Danga ma puus, daf ma puus ba ma wax.
Fat Samba dafa dugal. Tey nag dama ko nangu.
Tey nag yow man nga bëgg a dugal.
Kadi mooy suma Valentine, fii laa ko def.
Kon baax na.
Do you accept?
You're my, yes, why not? You're my Valentine.
Léegi no. Hello, hello. I want this. And I want to be serious. Ku nekk duma jox Valentine ni Kadi, Fatou, Mariama, Penda.
Kan mooy sa Valentine?
Valentine's bu ma bëgg ngeen wax moo nekk sa góor laa bëgg nga wax ñu ko.
Fat Samba, kan mooy sa Valentine?
Malick yi, Ibrahima yi, ñoom Adama yi, ñooy góor, turi góor laa bëgg a dégg.
Kan mooy sa Valentine?
Aida, kan ma, déedéet, man fii laa koy starté, bu boobaa after ngeen mujjee maa laajte.
Ok, léegi xaaral.
Wala ma out.
Léegi xaaral. Xaaral ma njëkkee la laajte. Waaw. Kan mooy sa Valentine?
Déedéet, man dama ko start, man maa start programme bi te man maa la laajte kan mooy sa Valentine.
Waaw, man maa jëlaat programme bi moom ko. Léegi programme bi man maa ko start. Welcome back to another edition of Valentine Special. Kan mooy sa
Kan mooy sa Valentine?
Ah, yéen nag kenn bëggut a answer kan mooy Valentine. Léegi nag man déedéet kay.
Léegi yow la
ñu pare. Déedéet kay. Na answer su pare yow nga dem. Soo paree, soo leen pare man dinaa dem.
Alright, Kadi, kan mooy sa Valentine?
Ah, Farid?
Yes.
Kan mooy sa Valentine?
Answer loolu. Kan mooy sa Valentine?
Yow yaay suma Valentine. All right. Man suma Valentine, it's Life Agenda.
Life Agenda.
He knows himself.
He knows himself. Yes.
Life Agenda. He knows himself.
All right, kon Gambia yéen a dégg loolu. Life Agenda mooy jaay seen Valentine. Kon nag Life Agenda, sooy seetaan ñu ngi laa nuyu, wax ne la Kadi nuyu nag na la bu baax a baax a baax. Fi nga ko bëggee, lu ko raw la la bëggee. So Kadi, ñu ñëw back si Valentine's. Su ne Valentine's, xale yu ndaw a ndaw yi sax dañ dee def Valentine's. You know, little, little kids. Fan yi rek dañ génn si biti di def special Valentine episode bi. Ñu am benn xale, mu ne suma boyfriend bi, mu ne ma lan laa bëgg ko Valentine's. And kooku mu ngi si school, mu ngi less than grade 3. You know, and I was looking at the kid and I was like, ndax kii dafa xam Valentine's? So xale yi dañuy dund na mbugeel.
Well, jamono bi, naka lañ ko dee waxee, because I had one kid that would tell me that jamono moo ko laaj.
Waaw.
Lu ko wax rek mu ne ko jamono moo ko laaj, so you have done it before. So if he said that, I will just keep quiet because duma xam lan laa koy waxaat. But then lu ma bëgg a wax mooy ne, with regards to that, jamono dafa dem to a state that we will not be able to stop that, because even if we want to, we cannot stop it. But lu ñu mën a def mooy ne, parents yu nekk si kër gi ñoo war a advise seen kids that are there to make sure that they are on the right path, to make sure that they are on the, because fii luy problème bi, so if you look at the Western world, Valentine's, even for kids, is not that much of a problem because with their parents, they understand what love is about, what at an early stage. Waaye fii, pour suñ yaay yi o suñ papa yi toog ak ñun sax, waxtaan ak ñun mbiri mbageel or mbiri love or whatever, it's really strange. They actually find it very strange to do that. They don't actually do that. So lu ma war a wax mooy ne, if they get to do that, I think the younger ones will just understand. And it's just a matter of having fun, but them not overdoing things, them just understanding and respecting themselves, and then, you know, protecting their girl child by talking to them. Talking is the solution. Parents have to talk to their girl childs. They have to talk to their children to make them understand what love is about, what Valentine's is about, what relationships are about, and how to deal with these relationships. That
way. So do you think that Valentine is just limited to giving gifts to your boyfriends or visiting your boyfriends? Everything about Valentine's is either boyfriends or husbands. Do you think it's limited to that?
No. Valentine can be with your mom, with your dad, with your sisters, with any of your loved ones. You can choose. Man mën naa laa choose as, you know, my darling and all those stuff. So ma jëndal la gift boo xamante ne, you know, it's from my heart, and I want to spend my Valentine's with you. I could call you, ma ne la, foo nekka? Nga ne ma maa ngi nii fii, I'm coming to pick you up.
Just pick you up and take you to a place that I want us to go and have dinner, talk as girls. So Valentine mun na nekk boy to boy as friends, girl to girl as friends. Ngeen mën a jéena, or it can be with your family. Mun ngaa def, okay, fine. Comme que man this year nu ma ko bëgg a spend, I want to cook for the family and invite people to come, like my family. All of us celebrate Valentine together.
And you also introduce Mr. Man.
Yes.
Huh?
Probably.
On your childhood days, ah, fan nga daan dem, si yan place? Nen refresh back suñu mind bi, xam naa ne am na ñuy seetaan.
Like fu ñu daan jënd cake and all those stuff. Well, LP ci la bokk.
LP, La Parisienne.
And is it Senegambia Hotel or whatever?
Yes.
Senegambia, there's this place beside it. I don't, Kairaba.
Kairaba.
Yeah, beside Kairaba. Yeah, but then dama si dee jënd cake. But there's this place also fale na ne Talinding.
Talinding.
Boori Buffer Zone bi. Si la dugg, dafa dugg si biir. Am na, there's this guy ku dee defar cake foofu noonu, Jero la tudda.
Jero.
Waaw, dama dee dem si moom tamit.
Yéen ñuy seetaan seen xel yi sori na.
Ahankay. Sori na, dem na fu sore, sore, sore.
Dégg rek.
So rang la na, few people ñoo fa di nekk.
Déedéet, xam nga LP moom, as usual, moom kay moom depuis then it's still as it is. So nit ñi dañ fa dee bari, da nga dee dem book loo bëgga, and probably the following day nga ñëw, wala soo bëggee in the morning, book it in the morning and in the evening nga ñëw jël ci ko or something like that. But yeneen saa yi si Jero tamit, yeneen saa yi nit ñi dañ fa dee bari. So soo demee si moom nga book, dina la mën a wax ne fu mu nekk nii, dama am a lot of orders. So probably doo ko mën a am by this time, but by this time di nga ko mën a am. Yenn saa daf dee fail, yenn saa yi mu baax, inshallah.
Gars yi, su business bi baree nga war a dem foofu noonu, war a dem jël sa cake, far nga dem tasee sa mag nag.
Aha. Ni ko ne dañ ma yónni.
Dañ ma yónni.
Yes.
Kadi yow smart nga yow.
Dañ ma yónni, ma ne ko suma benn xarit moo ma yónni, wala suma benn teacher or stuff like that, as students moom. Dañ dee def, naka lañ ko dee waxee, dañ dee put blame si yëpp si suñ teachers or something like that. So you can just say, suma teacher moo ma yónni pour ma ñëw jël si ko cake. So, you know, just to back yourself up. Yeah.
So school days tam da ngeen daa mën a def yu ni mel, ngeen dajale lunch.
Yeah, léegi big time. Man, I'm a big fan of that. Man, I like that. Like, man, suma gang, suma group, time school, we like to dajale lunch, dañ dee put ay $5 here, stuff like that. Dañ dee wax teg yeneen saa yi, we have it in different forms. So dañ dee mën a teg something, let's say a day, ñun yëpp ñu ñëw school, ku nekk teg 5 5 dollars or something, ñu dem jënd brick, a lot of things, ñu def ko si table lekka. Waaye yeneen saa yi tamit dañ dee mën a wax, ok, na lañ teg ba week bi jeex or 2 weeks, and at the end of the day ñu jox ko kenn nit, kooku jël ko. So it's in different forms. Dañ dee def ay, you know, a lot of nice things happen.
So Valentine bi su jotee nga jël yëpp ko kees ba jox ko góor ba.
Voilà. Boobu nag, aha, time of Valentine nag, like Valentine su ñëw jot tam, sometimes suma Gambia school, dañ dee wax ne, ok, fine, alañ contribute 10 10 dollars. Comme if we know that it's 2 weeks to go, we'll contribute 10 10 dollars. Léegi Val suy ñëw jot, comme like tomorrow we'll close school for Val holiday or something, or sometimes you don't even have to close if it's getting into a weekend. Dañoo ñëw isi xaalis bi seedoo, ku ne kii am lii, kii am lii, kii am lii. Léegi you go, you know what to do with your money.
So wiki Valentine bi jàng du dee am?
Ankay. No. It doesn't get to that.
Dodges and excuses yaa dee bari.
Ankay. Yeneen saa yi sax dañ dee ñëw school ak suñ uniform bi. I have never done it, please.
Indiwaale yére.
Di indiwaale yére. At the end of the day, da nga jox excuse sa yaay or something, you are like, dañ am school party, wala kii moo am ngénte seen kër, wala kii moo am lii, si lii laay dem. Just so many excuses, but yeah, I've never done it anyways.
Génne na si boppam.
Génne na si boppam. So, how was Valentine celebration comparing it to the previous years, 2015, 2016, 2017, ba léegi 2020? Soo ko doon compare, what will you tell us?
Well, for me, it has been an experience. Like, every year, am na si dee yokka because as year goes, dama si dee am a lot of experience. Dama si dee mën a xam, like, what it is, what love is about and how I am supposed to celebrate my love or my partner or anyways. So it's a big difference. Gap la from 2015 up to now, big gap la. Su ma xoolee back in 2015, 16 ak 17, how I would celebrate Valentine. 2018 ak 19 ak in this 2020 that we are in, I will not be thinking about those ways. Obviously, it's a different way again because lu tax, maturity is added and also so many things to do. So for me, I do celebrate Valentine's all the time, but I give respect to 14th February. I do give respect to it because that is a specific day we have chosen together to say, tey moom, the whole world said today is Valentine, so you can't be apart from that Team or whatever. So I am a part of it, but I do celebrate it in a different way on 14 February, not just the way everybody will do as usual, then a cake, frame, nane. No, I don't do that now.
So looy nama si sa góor, lan nga bëgg sa góor sanse? Ñii ñu ne dama bëgg mu sol jean ak shirt, ñii ñu ne la mu sol shirt, ñii ñu ne la mu sol xaftaan, ñii ñu ne la mu sol grand mbuba, you know, ñii ñu ne la nag moom na just solu rek, mu sol shirt am rek. You know, ku nekk ak sa solu ni boppa, ku nekk ak ni nga bëggee sa góor solu. Yow, naka nga bëggee sa góor solu
Man nag, I like two things.
Two.
Su ñëwee si suma góor, nu ma bëggee mu sanse or something like that.
So da nga dem on a val date.
Yeah, on a val date or something. Personally, man, I have a crush on haftan. Like, I so love him when he wears this African haftan or whatever. I like it.
Grand mbuba or the normal haftan?
Normal haftan. Mën naa nekk grand mbuba, but I do don't like it too much, like too big. Yeah, ñetti Abdu yu noonu. Ñetti Abdu sax su muy nekk, na nekk sizable one yoo xamante ne su ko defee nii rek, you know, it just give him defee.
Comme Adama Barrow nu mu koy
Yeah, it just give him that look that he's that young man that is cute and charming as well. And the other thing is, I'm a very simple person. So I like him when he wears T-shirts because number one, I know T-shirts are not expensive. So I don't want to look at him in a way that at the end of the day, ma ne, okay, I want him to be wearing simis yoo xamante ne it's costing $4,000 or more, designer simis or suit or stuff like that. For me, that is not how I want him to be. I want him to look simple and be the man I want him to be. So that's why I love T-shirts on him, because T-shirts are not that expensive, and just wearing T-shirts gives me what I want of him.
Mu sol cukaale ndax mu sol boots?
Oh, mun naa boots is cool with a jean ak T-shirt. Boots is just amazing.
And yow, loo nar a sol soo waree def loolu?
No, moom su solee jean am, mu sol T-shirt am, whatever color it might be, ak boots am, man tam I can also go in two ways. Mooy ne man tam mën naa wear suma jean, ma wear either a T-shirt or top yoo xamante ne it's very simple and easy to blend with. Now I have two choices, either to wear suma carax yi simple wala ma wear boots man tamit. But in another way around tamit, man tamit moom su wear loolu, mun naa wear suma casual pencil dress or dress bu, you know, bu cool and simple. And that will also complement moom outfit bu mu wear.
Ngeen dem party ndax ngeen mbéj kër?
Well, it can go in both ways, but then it suits for going out. Ngeen dem jéena, dafa depend si yéen, su leen a dem have a drink or just a walk at a beach or something. Waaye si yéen la des. But then I like it that way.
Ah, kii start na Valentine am, Aida.
I like it that way.
Ah, start na Valentine am.
Start na ko ba pare. Ma ne ko start na ko ba pare. Ba tey di leen fàttali ne yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV Valentine special, ñu dalal fi ki nga xam ne nag moom mooy Miss Kadi Samateh. Comme nu ñu leen koy faral di indilee rek at bu nekk, Valentine nag di month of love, di month bi nga xamante ne ni ku nekk dafa bëggee ku nekk, ñii di bëggee seen yaay, ñii seen papa, ñii seen xarit yi, ñii seen am di jaama yi, ñii seen ñi nga xam ne ni ñoom la ñuy bëgganteel, ñoom la ñuy nobanteel. Waaye tey bala ñoo tëj suuf bi nag, bëgg naa Fatou Samba wax ma kan la, kan la, kan.
Ok.
Kan la, madame Samba, kan?
Man de loolu mooy nekk sama gift bi.
Waaw.
Balaa ñuy tëj moom, soo ma waxee loolu dinaa kontaan trop.
Aka maa Aka maa am confidence.
wax naa sama bos ba pare.
Mu ne dafa am confidence si loolu.
Balaa ñuy jeexal dinaa leen ko wax tey, luy jeex jeex, luy doy doy. Suñuy jël nit sa di tasaare, ñu tasaare, ñu def ko suñu kii.
Ah, ok. Ma ne ko ah kay.
Ëpp na. Ma ne ko ëpp na. Ba tey it, Kadi, nga wax ñu rek, like, in your own view, in your own thoughts, how do you see girls of today, the way they celebrate their own Valentines?
Well, okay. Well, man, like I said, I've always keep saying, man, I'm a different person. I like to look at things in a different way. Ba pare tamit, I also like to take the positive out of everything that I see, because it is not easy to grow up here, and it is not easy to make it here as a young person. I'm not saying, in quote, I'm not saying we don't have anything here, but I'm just saying life in generally, the struggles here are not easy. So that includes everything together. So soo ñëwee si Valentine bi, it's in the same thing that has to do with the way we have been brought up, the way, like, our financial status and everything. So su ñëwee si loolu noonu, like, the way we celebrate Valentine's here, it's okay, but then there's something wrong with it. Like young ones, if you come to the underage people, my concern is them. Because anyone that is above 18, you're free, you're cool, you can celebrate. I'm not saying those that are below 18 shouldn't celebrate Valentine's, but provided that their parents or our parents have given them the education they need.
I don't have a problem with it. But that education, if that is lacking, that is the cause of the, how do I put it? The problems that happen, let me just say it that way, because that is the cause of the teenage pregnancies. A lot of things that are happening. Young girls or young kids losing their virginities on the 14th of February. This is the cause of that. That is because there is miscommunication. Parents are not communicating to their young ones. So other than that, I think every other thing, it's fine by celebrating Valentine's. We can celebrate Valentine and everyone can celebrate Valentine. But if you're underage, be careful with the way you celebrate it, because my parents didn't talk to me at that age, but I used my sense and the little education they are able to give me. They were not able to tell me that, but they took me to school. So I used that education I have in school to be able to understand that there are some men that actually want to use me on this day to satisfy their whatever selfish desires. But I didn't allow that. I tried to put sense in the guy's whatever mind or whatever. But it works for me. So you could do the same. Love them, but if they want to mislead you, talk to them, put sense in them, and let's see if that works for you.
So coming back to celebrating Valentine's, dañ ko dee gis in our societies. There are certain jànxa yi nga xamante ne nii they don't have, but they will do whatsoever they can just to have the money and to go buy the frames, the cakes, the other stuff, just to give it out to their boyfriends. Do you think it worth it?
No, it doesn't worth it. It doesn't worth it because, man, love is not the frames that you buy. Valentine's is not the clothes that you buy for your partner or whatever. And it does jarut ko pour nga dem abal nit xaalis just because you want to please your partner. I believe, for me, I don't know of any other person, waaye man, my partner really understands me very much. At his birthday, I remember that was his birthday that I did not have money, not even $5, let me say, to buy him a gift. And I sat at home, I wanted to cry over it. But I think at him, he realized that something must have been wrong because my communication that day wasn't that proper. But he calls me up and said, "Are you okay?" I said, "Yes, I'm okay." He said, "I have something for you. Can I see you?" I said, "Yes." Taxi mu ñëw jël si ma. And then we met up somewhere and he was like, "I got you a gift." And then I am supposed to give him a gift. He gave me something.
Góor day romantic.
That is to show me that it doesn't matter if you get me a gift or not. What matters is the relationship we build together. What matters is you being together with me and wishing me happy birthday. That alone is enough for me, and that I love it. So may waxal ñeneen ñi tamit ne it doesn't worth it because you could actually go out with your partner without each of you giving even a gift to each other. The hug that you give to your partner is a gift. The peck you could give to each other is a gift. The time you spend with each other is a gift. So that alone, it's enough Valentine's. So don't bother yourself if you don't have it to buy all the other stuffs, going borrowing people. At the end of the day, it's loan, danga koy fayaat. So balaa ngaa dugal sa bopp si loolu noonu, love your partner, celebrate each other, ngeen understand. And understanding is very important. If you love each other, you have to understand each other. Mën ngeen a jéena yéen ñaari, oo nga dem si këram, oo mu ñëw sa kër, ngeen toog waxtaan, seetaani télé or even popcorn, could celebrate Valentine. Mën ngeen a, popcorn is very cheap. You can have a 5 dalasi, 10 dalasi, 15 dalasi popcorn could celebrate a Valentine for me.
Dara daaxul ko sax ba ngeen jël popcorn bi sànni.
Sànni.
Aha, thank you.
Kii mu awu ko fii, kële mu awu ko fii.
That's it. It's just how much you admire each other, how much you celebrate each other, right? That is what Valentine is. Jarut ko, you don't have to bother yourself.
Yes, love is all about creativity.
Thank you.
Once you're creative, you can find your partner close to you, even if he's far away from you. Aida, Kadi, yëpp danga koy jànga.
Okay.
Love si brain bi lay daw. Dugg si yuuri, génnee fii, duggee fële, yéen a ma ko gën a xam.
Maa ngi jàng US.
Waaw, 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 yow ay
Moo tax maa ngi jàng de, ma ne ko maa ngi jàng de.
Ay mag la fi toogal, Kadi, wax ko de, ay mag la fi toogal.
So I'm the kid here.
Yaa fi xale bu ndaw.
Nanguma.
Yaay neene bi. Ana wan.
Nanguma, I'm the kid here.
So Kadi, how is it like, su nekkee ne da nga am sa date, mu ngi sori, you know, nekkut Gambia. You know, am na ñoo xam ne tey seen jëkkër yi, mete seen far yi, mete it koo xam ne dañ ko bëgga te moom it bëgg na leen, but waxut leen ko. Maybe the person is far. How should you celebrate that?
It's quite very simple. Yeah, it's quite very simple because Fu mu nekk nii, the world is very easy because technology is advanced.
Simple la.
So we have video calls, we have everything that you could do to make each other comfortable. If it is me, su ma nekkee si situation boobu noonu, I will be planning To buy a lot of megabytes because I know that Africell dinañ jël suma credit bi yëpp wala Qcell or whatever. So dinaa jënd a lot of megabyte wala ma plan to dem a place that has a Wi-Fi if I don't have Wi-Fi at home. All you need to do is to make sure that that particular day, send a very nice message. If you know that comme yow demuloo school or you cannot write a text, send a voice note.
Waaw.
Love amul ne yow da nga dem school wala demuloo school. It's just anyhow you can make your partner happy, it's love. Mën ngaa jël sa téléphone, send ko very romantic voice note, and then tell him how you celebrate him, how you appreciate him, how you love him, how you cherish him. And then that day, he will be the happiest man on earth. And then at the end of the day, defal video call. Toogal place boo xamante ne, like, nobody will disturb you. You can dress up for him. You can, you know, if you want to put makeup, you don't want, that's your own choice to make. Wear your simple thing, something that he likes to see on you. You must know your partner. Nga sol loolu, teg sa caméra bi nii, toog nag, waxtaan leen. That's about love.
So noo koy starté?
Noo koy starté?
We gonna dramatize it. Wax naa leen fii dara du fi sedda. Ay, dama bëgg ma yëfi ndoxee. Nañ dem, nañ dem, nañ dem.
Man nag yaa ma dugal nag, xam naa ne after this interview.
Léegi yéen a ngi jàkkaarloo, léegi yéen a ngi ci
phone bi.
You're learning, eh?
Yes.
I am not part of it though. Please don't put me there. All right. So probably a little thing I would say about that. Noo koy starté dafa des si yow, but I will just put in my own little ideas about it.
Go ahead.
If it is me, if I put the camera on and everything, I'll be like, before putting the camera on, I'll make sure that the timing of the video call is okay by me and it's okay by you. Time bi favor na ma, favor na la, because out there and then Gambia fii nekkuñ benn. Yow mën ngaa pare pour video call, fekk moom mu ngi dem liggéey wala dafa am yeneen soxla. So if you plan to do it, bu ko def surprise. Wala ak moom nga ne ko ne, "Babe, time bi xanaa dangaa am time?" Su la ne what time to what time, nga ko time bi to this time. If he said, "Yes, I will have time," nga ne ko, "Please, I want you to be set by this time to this time.
Léegi Hold on.
I want us to talk."
Yéen ñi ñuy seetaan, soo amut book, jëlal sa mobile nga record, nga download ko.
Yow ma def love lecturer nag.
Ah, métte it, utal sa pen ak sa ikire, naka la ko Sénégal di ko di waxee, ikire. Ah, ikire.
I don't know.
Utal sa pen ak sa paper, nga jël nga binda lu mooy wax. Am na si solo kii.
Yow maa def love lecturer, yes, ma love lecturer. Waaw, baax na. So yéen ñaari yëpp soo leen agree si loolu noonu, time bi and everything. Léegi nag time bi su jotee dafa fekk moom pare na, yow pare nga. You put yourselves together. You can even put perfume or whatever, just to make sure that you're in the moment. And then, yes, "Hey babe," you know, whatever that you're gonna do, however name that you call him. If you call him honey, daddy, you know, papa, whatever name, Seri or whatever, everything that you call him, you can call him that. And, you know, tell him, "I really want us to talk or something." He's like, "Yeah, you know, we can talk, we're talking." Like, tell him that you love him. Tell him that you celebrate him. Tell him that he's the only man for you.
So let's go.
Now he wants to make me be an actress.
Let's go.
Okay, sweetheart, I just want to tell you that I love you so much, and I've been missing you a lot. And I just want to let you know that you got a lady here that has been waiting for you, and you're the only reason that makes me to smile. And for me, you're my strength. For me, you're everything that matters. For me, you know, you're someone I celebrate. And I love you so much. I don't know what to say, but I wish you were here. And if you're here, that will explain everything. Because I'm gonna, let me keep that until you come back.
Su ko defee mu ne la kaanaa catu ëllëg yónnee naa la guru, gannaaw ëllëg ma ñëw Gambia. Yow jonge ji nga jonge. Ah, Aida ki jonge na.
Loolu neex na ba noppi.
Jonge na.
Ëpp a jonge.
Jonge na.
Kii kay ñu ngi fee génn.
Ah, nag.
Man damaa ragal sa gars yi commencé dañu call right now.
Waaw, léegi ñu ne la, "Hi, Aida, I wanna have"
Waaye bu leen worry, application si mun naa ñëw. The form is just costing for 200 dollars.
Si kan la may ñëw yow?
Waaw, I am the one selling out the form. So kaay leen ngeen apply. Su ko defee, ku qualify rek, ban qualifications nga nekk def?
Ah, no, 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 no. I'm not looking for any qualification. Rang bi dafa seere already.
Dafa seere.
It's already No, there's already a chosen one.
Ok, rang bi dafa seere. Mun naa koo sipal noonu rek. Ñëw leen rek ñu
Yes, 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 Gambia, you guys are watching the Gambian Talents TV, and this is how we do it every time. Wax nañ leen ko, Valentine is all about celebrating love. Valentine is all about showing somebody that You know, he means something to you. It can be your mom, it can be your dad, it can be your close friend, it can be your colleague at work, it can be anybody. Love dafa sori. Love dafa nekk loo xam ne ñu bari bari dinañ ne dafa sori, ñii dinañ la ne dafa jege. Ku nekk rek ak sa love nu mel ak yow. Kadi wax na lu am solo, sa góor su nekkee fu sori, am na nooy def ak moom. Du léegi distance nekkut miinu dara. You know, di nga gis nit mu ngi si biir Gambie, xëj na moom it time bu moo liggéey guddi la, yow yaa ngi liggéey suba. Doo leen am that time, or fu moo liggéey xëj na doo leen fa mën a wax, waaye yëpp it's all about waxtaan. And Aida, Valentine bi mën ngaa dem date ak sa góor bu nekk outside. Laajte leen ma.
Yes. Tell us about that.
Dangaa dem rek jël sa téléphone, mu jël téléphone am, ngeen jënd seen loo order, moom mu order loolu, o moom lu mu bëgg a order mu order ko. Ngeen toog, nga jël sa téléphone, ku nekk teg nii, ngeen xool ma, ma xool la, ngeen start di waxtaan. Ngay lekk sa jox.
lekk You know what I'm saying?
Su ko defee, naka la, waitress si ñoo romb, ñu ne kii ku moo waxal, kii mbaa amul problème. Fekk xamul ne yow sa problème ki ngay xool moo la koy jox.
Obviously. They are not understanding that, but I actually like that part. I like that part because fu mu nekk nii, boobu awareness bi is lacking because dama gis ne a lot of marriages or a lot of relationships are being broke up because nit ñi dañ foog ne distance la. Distance dafa nekk loo xamante ne it cannot, for me, it's not enough reason pour mu yàq relationship. It is left to you how romantic you are, how friendly you are, you know, how open you are to your partner or in the relationship that you are in. Comme noo waxee nii rek, imagine loolu rek. Yow nga dem yéen ñaari yëpp, maybe let me bàyyi ma firiñ ko pour gars yi understand ko. Ngeen dem ko, like, nga call ko yéen yëpp, you have a free time, both of you. Let's go to a restaurant. And you're not together. Moom mu ngi Paris, yow yaa ngi Gambia, let's say it that way. You go to a restaurant, we're ordering this. Mu seet menu am, yow nga order this, kii mu order this. Ngeen yéen ñaari yëpp, oh, that's so sweet. I so like that.
Yéen ñi nga xamante ne da ngeen am international relations.
Tips.
Jàngee.
So léegi yow loolu laa jàngale right now, international relations.
Because Because man mu fi nekk di dégga, it's a new thing, and then I am learning from it.
No.
Ñi ma taxawal ñii den binda leeta joxante. Den binda frame yóbbu.
Ah, kay.
Leer na ma ne xeex neen cake bi daal. Waaye waroon naa koo fekkee, dina ma neex torop.
Da nga gis ñeneen ñi, naka lañ ko dee waxee, ñeneen ñi ñu sëy wala something like, ñoo xamante ne seen far yi or their partners are out. Days like Valentine's, so na dem make up or you're going to do other things, ñu naan leen dem leen dol kay dul daati, like ñun bokkuñ. Why do you mean by man bokkuma or something like that? It is for everybody. Sa partner mu ngi fii wala nekku fii, it is for you to celebrate your partner. So you can actually do anything to celebrate
Yooyu la ñuy ooyee jonge bu forox.
Jonge bu forox, loolu am na solo trop. Waxtaan bi neex na, Fatou Samb, waaye fi mu toll nii 10 minutes kese leen amee.
Waaw. Waaye Aida, jonge bu forox bi neen si waxtaanee, parce que lu mu wax, yenn jigéen dañ believe ne seen góor su fi nekkutee rek, ñoom bokkuñ si love bi, bokkuñ si àddina si. Sometimes ñu ne la xay, xam naa góor bi moom góor la, mu si ay mbiri boppam. Xaaral man ma toog fii sama suma njaboot yi, xaaral ma toog fii, you know. But even though su nekkee ne sa jëkkër dafa busy, create time, you know. So Kadi, am na ñoo xam ne tam suñ demee ba sëy, seen jëkkër yi sax suñ fi nekkee, balaa ñu dee sëy, maasi Aida Kebe yi, dinañ jënd gift, dinañ def yëpp, waaye bés buñ demee ba sëy rek, foog nañ ne love ba jeex na, duñ defati dara.
Yeah, loolu nag, loolu mu ngi yaxa society bi, mu ngi yaxa society bi, because nit ñu, I don't even know fi ñu jàngee loolu, loolu fu mu jógee sa laa xamut. Like, majority of ñun, da nga dee gis jigéen ku rafet, mun sanse, mun lépp. Am I understand? But the moment the person gets married, I don't know if it is Gambian mentality or Gambian concept. And then da ngay gis muy jënd ay mbuba yoo xamante, you don't understand.
Di bàyyante.
Di bàyyante di sol ay roba yoo xamante ne doo koy understand.
Yooyu noonu soo ko def sax 1, 2, 3 months, sa jëkkër dem na uti xale bu ndaw bu Ki nga xam ne dafa def ba mu baax.
Thank you. That's it.
So I think jigéen ñi, they should be wise enough to be able to maintain their relationship.
Sansel, wax ma.
To be able to def ba mu baax. To be able to sanse, sooy dugg a waañ sax, solo sa dagit bu toog.
Thank you.
Bu la xoolee rek du génn a dem si biti.
Si noonu la nekkee de. So we don't say sa jëkkër bu ne su ne bul sol lii nga sol loolu. We are not saying that. What we are saying is that lu mu bëgg rek, sansel si loolu. Sanse is about sanse rek. You can wear in dagit or whatever. Roba sax mën nga koo sol, wane no, na nice rek, na nekk sanse rek. It's all about you celebrating yourself and your relationship. Lu tax ngeen a bàyyi seen bopp? Well, if you want second, like a second wife or whatever, You can do it.
Wuja, wuja.
Man, I know I don't want any. So I'm not gonna do anything like that.
Ok. Aida, laajte ma fan laa nar a génnee Kadi.
Foo nar a génnee Kadi?
Xam nga man, Aida, noo ma describe?
Yow.
Danga jonge.
Benn.
Dangay def ba mbaax.
Ñaar.
Danga xam lu baax di ko def.
Ñett.
Di ko wax.
Ñeneen.
Di si dox.
Juróom.
Te it.
Taranga taranga koy fay.
Te danga bari feem.
Waaw.
Génn la Kadi fu nooy.
Aida, kii su ma génnee moom rek, tey ngeen xam ne génn neex na. Wax naa leen ko, Valentine's nekkul sa góor rek ngay jëndal Valentine.
Ahankay.
Soo amee goro ju baax, Jox ko Valentine.
jox ko sa Valentine.
Soo amee njëkke ju baax, Soo amee bàjjan ju baax, Ay yow, soo amee collègue bu baax,
jox ko Valentine. jox ko Valentine am.
nga jox ko Valentine.
Xaar leen ma yéen, ma jox leen seeni Valentine.
Ndaxte yelloo neen ko.
Ma ñëw.
Ñëwal.
Nii lay def nag. Di daagu sama koona, xool leen ma, nii lay daagoo.
Ahankay.
Daagu lay def. May ma dem daagu.
What is it doing?
Xool leen ma. Kadi.
Lii nag?
Eb la rek.
My goodness.
Rek, xool leen.
Guys, my first Valentine's.
You see?
Like, seriously.
So Kadi, lii yaa ko moom. Soo demee nag, yaa xam noo ko bëggee. Ay, dama won gaay ndax bu ma leen wan.
Won leen.
Waaw.
Yeah.
Fii lu mu wax, mu ne, "I love you."
I love you.
Gis ngeen. Soo demee nag, teg ko sa boppi lal. Loo bëgg a def ak moom yaa ko xam. Soo ko bëggee jox mu nga jox ko ko.
No, seriously, lii moom kay, lii dafa ëppa. Lii dafa ëppa.
Yaa ko moom, Kadi.
Fasamba, thank you so very much.
Ba pare mu ngi ànd ak sa sanse bi.
You see? Man nag tey jeexal naa red bi.
Jeexal nga ko.
Kon nag jeexal naa baal bi. Waaye kontaan naa torop, seriously, kontaan naa torop, torop, torop. This is my first Val and I'm going to love this a lot. Te duma ko jox kenn nag. Dama koy def si suma boppi lal bi, and I'm gonna make sure that on Val's Day, the first tea I'm going to have, dinaa use cup bi di ko.
Loolu neex na ma noppi.
So kontaan naa. Thank you so very much. This is amazing.
Aida, wax naa ko all the time. A lot of people matter so much in our hearts. And us as an institution, that is Gambian Talents TV, we want to celebrate people. And when you are celebrating people, you celebrate people that matters. I know a lot of people will say everybody matters, but there are people that matters more. Kadi is one of those. Yes, she is one of those. Sometimes nga xool nit mu nekk ab xale bu ndaw, ba danga koo xool nga xam ne kii nit ngeen ko celebrate ko.
Sure.
Gambia den am koo xam ne ñun ñëpp a ko war a celebrate, and she is no other person but Miss Kadi Samateh. A true miss, a true model, koo xam ne dafa am discipline, koo xam ne all the time she is there.
And she is down to earth. Man loolu rek moo ma neex si moom. Mënoon naa nekk yeneen miss yoo xamante ne nii dañoo aj seen boppa, nga call leen ñu laa xaaj.
Duñ uyu call.
Wala duñ uyu call, wala ñu jox ko saraga sax nga ne wax ko ne dafa busy and stuff, but musuta def loolu.
And soo ko callee ñu ne la, "Hello, hello, who is this?
How may I help you?"
What's your name?
I mean,
nga ne ko Fat Sama, ne sorry, we Fat Sama.
Xamuñ la.
Gambian Talent, sorry, I don't know. Te fekk ñu ngi jógee sa office. Barki démb modèle yi change leen seen jikko yi.
I'm telling you, I'm Bari neen nag, waaye bokkuñu façon.
Waaw.
Tey am ku mel nii dafa jafe.
Yes.
Moo tax all the time suñ ko gisee Gambian Talents, dinañ ko indi on board, indi ko suñ plateforme bi, celebrate ko, wan ko ne you are doing a very good job, you are doing a wonderful job. I think Gambia bi lii leen soxla. In that case, youth si, they will be more motivated ne lu ñoo def dinañ ci gën a fas jom, gën see ñaxtu, gën see farlu. Su ko defee ñu mun a yóbbu dëkk bi, ñoom seen intention fan la bugg a dëkk bi aaga. Waaye youth bi suy def dara nga koo indi down, di ko bring down, di ko bring down, loolu nekk na loo xamante ne nii du yóbbu dëkk si kanam. So Miss Kadi, Valentine's Day, Gambian Talents celebrates you, and we expect all of you watching right now pour ngeen Parce que deserve na ko.
to celebrate her. Yes. Aida, man dama wax something. Career without discipline is meaningless.
Sure.
Sooy def career te amuloo si discipline, Youssou Ndour woy na ko. Mi ne nit looy def rek am si jom, am si fulla, am si fayda.
Daxaar sax boo ko jaay am si fayda.
Am si fayda. Am na solo. Te Kadi daf si am fayda bu baax a baax a baax. So Gambian Talents is saying happy
Valentine's.
So I don't know what to say. I'm so speechless right now, but I want to say a special thank you to Fat Samba and team, and of course Gambian Talent TV, because like you said, models are many in the Gambia, but being noticed by Gambian Talent TV and being celebrated by them is one out of a billion or whatever. So, but I want to tell the entire Gambian Talent TV that I am no longer a guest, but I'm a family. A family because you guys have known me for who I am and celebrated me for not Something that I don't even think or imagine I could be or I could reach to a level that you guys are celebrating me at. So I want to tell other beauty queens out there that if you're a model or you're a beauty queen, what you need is people to celebrate you. What you need is people to know what you're doing, and what you need is to, how do I call it, to show humanity to people. And also media is one of the things that you need, whether you know it or not. So unless you don't want to market yourself, I'm not saying this because I'm standing on this platform, but I know what technology is getting into. And then if you want to be a model for good and you want to be a beauty queen that want to impact on people's life, you have to know how to deal with people. Humanity is very important. So I don't know if I'm doing justice to Gambian Talent TV, but I want to say thank you so much for the time that you've given me. Thank you so much for celebrating me and loving me. And I love all my fans out there, because without them, I would not also be here. And without them, we will not be talking about Kadi Samateh being celebrated at Gambian Talent TV. So I love you all, and then keep expecting more from me, because I'm always working for you guys, and I'm always trying to see how best to contribute my quota in our national development and community developments as well.
Sa baat bi dafa neex. Acca, nañ dem.
Loolu.
Oh, so welcome. Sa gere faas. Soo waxee nag da ngaa wax kan la.
Ok.
Su ko defee woy bi mun a neex.
Waaw, baax na, no problem.
Kadi sa gere faas.
Kan la? Ah, mu ne ma wax kan la. Ah, mu ne ma wax kan la.
Kan la nga wax kan la.
Tur bi nga bëgg a ma wax.
Waaw, soo waxee sa gere faas.
Kadi moo la gën a smart, moo gën a xam lan nga ko wax, moo tax mu ne la kan la. Jaay na maaj bi.
Waaw, jaay na maaj bi.
Noonu la, waaye Mr Ma, ñu ngi laa wax nga toppatoo ñu Kadi bu baax a baax a baax. Xale la, ndax ko ñu ne naka la, ab bébé la.
Bébé la.
Ah, bul nangu muy jooy, bul nangu muy def dara.
Bul nangu mu xiif, bul nangu mu mar.
Yes. Kon nag Gambia, bye bye from us this minute, this time. Yéen a ñu doon seetaan, ñu leen naa wax nag happy Valentine's, di ko wish képp koo xam ne Gambien nga, képp koo xam ne non Gambien nga tamit, na nekk suñu fans, bëgg ñu lool, ñun nii lañ koy defee. Kon nag man tey Mo Park moo ma sansel, di ko jaajëfal bu baax a baax, suma ñawkat bi, Mo Park 3770556, Mo Park moo sansel yi daala bi nag suñu sista bu baax bi di lool yi foofu na foofu noonu si Belgium moo fa jógee. Suñu jaaru nag ak suñu mag bu baax a baax moo si jaar, macha Allah, suñu mag jooju noonu di Awa John, di ko jaajëfal foofu si Germany. Suma bopp bi nag, suma mag bu jigéen, taaw njëkk a juddu njëkk a baax, newut kenn bonal, Ami Samba, madame Sané, ma laay wax jërëjëf bu baax a baax, chéri Youssou, kontaan naa si yow. Kon nag Gambia, macha Allah, happy Valentine. Suma Valentine nag, soo leen ko bëggee xam, seet si leen ma, ma wax leen mooy kan. Bye bye, I love you.
Daw nga ko, daw nga ko. Moom it dafa jaay game bi.
Daw ma dara.
Mu ne Valentine am, yow, soo leen ko bëggee xam, mu dem si, ngeen ñëw mu wax leen ko. Soo waaye amul problème, man dinaa dem seen kër mu wax ma ko, su ko defee man ma ñëw si fii tas xibaar.
Jeex na.
Bye bye.
Bye bye.
Happy Valentine.
Bye bye, happy Valentine.
Bye.
Of my life. Whenever I feel sad, baby, your love makes me strong.
Saa su ne damay ñaan Buur Yàlla bay ma ak yow, ma baby ba.
Asalaamaaleykum mbokki Gambia, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi, ñu ngi leen a nuyu, di leen ziar, leen jox seen wàccuwaay. Man maa ñëwati, maa kan ak suma càmmeñ di docteur yi mbëggeel, kooku mooy Pa Ousmane Diouf ak Sima Haidara ñoo ñëwaat di nag di leen yëgal nag, bés bu mag, bés bu nar a neex, di waxtaan gu nar a xumbate dagan. Ma ànd ak suma càmmeñ googu di docteur yi mbëggeel, kooku mooy Pa Ousmane Diouf.
Love doctor de, Pa Ousmane Diouf. Wax naa leen góori Gambien bu jonge man la piraat. Ku ko weddi, waneel say feem. Sima Haidara teseeg man rek, maak moom ñu jàkkaarloo face à face.
Mu ne nag moom mooy docteur yi mbëggeel. Man dinaa ko won ne man jeeg piir laa. Man dama jóg rek dundee mbëggeel, mbëggeel rek laa xam. Kon doog Pa Ousmane Diouf di nga xam ne nag man mii jeeg piir, jeegi Belgium, jeegi Gambia, jeegi àddina bi yépp, man lañ àndal. Di nga xam lépp dëgg la. Man nag Gambien yi jeeg yi yépp maa leen fi nekkal. Ñëw nag dal si kawi Pa Ousmane Diouf moom ak gaayam yi. Kon doog pare leen. Dina mel ni mbaccum gerte laa wax de. Dina mel ni taana biiri banaana ko dugga tarxiisu. Billahi Pa Ousmane Diouf, bu ma dalee sa kaw rek li nga xam lépp dëgg la.
Ñax du fa sax. Ku ko weddi, ñëwal jàkkaarloog ñun ci Valentine special, 7:30 PM Gambian time, Sima Haidara ak Pa Ousmane Diouf. Fii dara du fi ndoxe laa wax, dinañ def mbundox pataas ba teppeeku.
Waaye nag buñ ci àndee nag dinañ waxtaan nag la indi mbageel ak na mbageel laloo. Mbageel, ñaata façon mbageel moo am ak naka ngay doxalee sa Valentine. Valentine bii dina mel ni mbàccum gerte, waxtaan bi dina garaaw. Dinañ ci wax feem yu garaaw a garaaw a garaaw, dinañ ci jàngal, dinañ ci yeete, dinañ ci waxtaan, te dina mel ni nag football yi gumbo bii hors-jeu, mbokkante hors-jeu, parce que football yi gumbo la. Boo paree rek pare naa man ak yéen bési Valentine's Day. Ah, feem yi dinañ génn de.
Sima rek ak Pa Ousmane ci Valentine special. Join leen ñu live and direct ci Gambian Talents TV ak every Monday at 5 p.m. Gambian time. Ñu indi leen sentiment show nag, lii xew ci kaw lal yi, lii xew ci ron lal yi, lii xew ci ruq disket yi, ma ne li ne coppet ci wanag yi, ci saal yi ak ci cabinet yi. Sentiment rek ci Gambian Talents dina def bem dégg c'est bon.
Man jeeg laa, jeeg da koy wane, jeeg piir laa wax, da koy wane. Te man nag dama ko mat, demaguma fenn, bés bi jotagul sax ma solal la red and black te pareeguma ba bés ba. Pa Ousmane Diouf a man boo ci bugg a xam nag ak loo bugg a xam ci diggante bi, ñëwal on the 14, bési Valentine's Day. Ñun ñoo leen a teete, gunge leen ci bés bi, ànd leen ci bés bi, di leen waxtaanal, di leen jox ay feem, di leen dalal seen xel. Ku ci meroon sax dinañ dalal sa xel ba nga ba won la yoon ni nga koy doxalee. Te nag li nit ñi foog Valentine's Day ak nu mu ko doy doxalee, yi baax yi moo indi ak kër yi moo tas yëpp la ñu waxtaanee. Kon donc Valentine's Day à suivre ak Kër Sima.
Man de dégg naa ñoo ngi naan.